Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu nuyu mbokki groupe bi yëpp, di leen siyaar Académie Tasawuf, di fas yéene dellusiwaat ak yéen tey rek incha allahu taala, niñ ko baaxoo defee ci altine ji jot. Ñëw yéen ci téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wax Masaalikul Jinaan, muy téere boo xam ne dafa jëm ci fànnuk tasawuf. Ñu tolloon ci xaaj bu njëkk bi, war a tàmbalee tey ci li nga xam ne moom la sëriñ bi doon wax ci ginnaaw, te wax ne waxtu day lu seer ci doomu aadama, ba doomu aadama waxtu bu nekk war nay profité ci waxtoom ngir seer gum seer, ak itam su ko bàyyee mu dem ci neen, perte gum ciy perte. Ba mu waxoon ne sax ne am na yoo xam ne mënees na koo dundale waxtu ginnaaw boo defee say farata ba noppi, waxtu yu di itam nga bañ koo dem, bañ koo bàyyi noonu rek, waaye ne def nga say farata kon jeex na, déedéet. Mu ne na nga fexe ba waxtu yëpp nga sol ko aw yiw, ba nga xam ne dana la yóbbaaleel tuyaaba ju yaatu yaatu. Moo waxoon ci ginnaaw ne mënees naa dundale waxtu yi ci ay naafila, mënees naa dundale waxtu yi ci ay koor, mënees naa dundale waxtu yi ci ay wird, mënees naa dundale waxtu yi ci tudd Yàlla, mënees naa dundale waxtu yi ci xalaat, mënees naa dundale waxtu yi ci saraxe sa alal, ak itam liggéey te yéene ci ak jaamu Yàlla, ak fexe bay àggale aw yiw ak mbégte ci sa mbokk jullit ñi, ak di laabire sa mbokk jullit loo man. Yooyu yëpp mën na yi ñuy dundal waxtu la. Yooyu nag waxu ko noonu bàyyi ko noonu rek, da ko wutal ay bunt ci biir téere bi, tàmbalee ko ci naafila gi mu njëkk wax, mu wutal ko bunt wax naafila yi nga xam ne moom lañ yoonal ci sariya ak seeni ngëneel. Bu noppee ñëw ci koor, koor yi ngàtti nga yi ak yi nga xam ne ngëneel yi nga xam ne moom la am ak niñ ci mën a dundale waxtu. Bu noppee ñëw ci tudd Yàlla, jàng Alxuraan. Bu noppee ñëw ci fikkar, mooy xalaat sa digg ak sa borom ak kiim daan Yàlla yi. Bu ñëwee ñëw noppee ñëw ci saraxe ak njariñ yi am, noonu la koy toppee daal. Mboolem yi nga xam ne lu ñu mën a dundale waxtu la te mën cee sàkku tuyaaba, mu beral ko buntu boppam. Loolu sax moo tax ngay faral di gis ci téere bi nga xam ne téere tasawuf la, nga ñëw di ci fekk bunt boo xam ne jàng ne naafila, mel na ku ne ci téere fiq, fekk loolu la ci jublu. Tudd gi mu tuddoon ne naafila mënees na ci dundal waxtu, moo tax mu indi fi bunt boo xam ne day wane njariñi naafila yi ak seeni ngëneel. Naka noonu koor itam boo ko fi gisee mu mel ne téere fiq, lam ci jublu woon mooy loolu, mooy tudd gi mu tuddoon ne koor mënees na cee dundale waxtu, mu indi fi buntu koor. Kon bunt yooyu nga xam ne mënees na cee dundal waxtu, dundal waxtu nag liñ ci jublu rek mooy waxtu yi nga xam ne am nga ko ci féex ginnaaw ba nga defee say farata ba noppi, nga duy ci ay tuyaaba ba waxtu yooyu bañ a dem ci ak neen rek, mooy mu yóbbaale la aw yiw ci sa borom nga xam ne ëllëg nga fekk ko. Loolu mooy dundal aw waxtu. Su julli jotee ku ne xam na ne julli farata la, sa borom la ko digal nga def ko mu jeex. Waaye boo noppee nag loo ci mën a tafal ci lu baax, moo xam naafila la, moo xam jàng Alxuraan la ak yu ne mel. Mu tàmbalee ci ne faslun, lii ak teqale la, fii tafsili ma ca teqale la nga xam ne tuxammaru def na dundale bi ci moom al awxaat waxtu ya. Mu ne fii nag lay tàmbalee fas yéene ñëw teqale yi nga xam ne tuddoon na ko tey muy tamuy yoo xam ne mënees na cee dundal aw waxtu ba waxtu wa du dee. Waxtu wu dee mooy waxtu woo dem ci neen. Waxtu wu dund nag mooy waxtu woo xam ne nga ci war a def def nga ko ca ba bu ëllëgee mu bokk ci waxtu yi nga xam ne doo ko perte. Mu tàmbalee ko nag ci naafila yi nga xam ne yoonal nañ ko, mu tudd leen. Su leen tuddee lim leen ba noppi, daal di ñëwaat nag ci tudd seeni ngëneel, te mooy naafila yi nga xam ne moo boo ko saxalee di ko def sa bis bépp day fees dell ak wu yiw, nga xam ne wenn waxtu doo ko nenal. Mooy naafila yi nga xam ne mooy li ñuy def ci ginnaaw timis, ginnaaw tisbaar, njëkk tisbaar, ginnaaw njëkk takkusaan ak naafila guddi yi ak su bala ngaa julli suba, yooyu yëpp dana ko lim wax bu ñu nekk itam ngëneel yi nga xam ne am na ca, te lépp muy loo xam ne day jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa akkadu feddli nañ an nafla naafila bu'aydal maghribi ca gannaaw timis sittan 6 rakka awis na tey ni wala ñaari rakka xan xayri nabi jële ci ngën gi yonente. Nee na daal Ginnaaw boo jullee timis ba noppi nga julli fa naafila goo xam ne nga julli ñaar rakka wala nga julli juróom benn rakka, nee na lu feddaliku la, lu bari tuyaaba la, te ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Bon di nag soo gisee ñi tasxir ko te waxut baax daal maghribi, mooy lu sës rikk, mooy boo defee julli timis ba noppi daal def see baax yaat saalihaat rek daal di jug teg ko ci. Waaye doo julli timis nag waxtaan ba mu neex la wala nga ne ci leneen ba mu neex la nga doog a ñëw di ko julli, mooy sësale ko ci ginnaaw boo defee see baax yaat saalihaat, moo tax ñu tasxir bon di jooju. Loolu am na xadis yoo xam ne ñëw nañ ci di ko tegtale, waaye dinañ ci ñëw ci biir bu ñu agsee ci ngëneel yi nga xam ne julli naafila ginnaaw timis am na ko, dana tudd foofu xadis yi nga xam ne mooy tegtale wérug loolee. Wa xabla suuri njëkk tisbaar arbaxan ñeent rakk, wa ba'daha ginnaaw ba itam nga baamuwaat arbaxan ji ne arbaxan ñeent rakk. Wa xabla asri njëkk takkusaan arbaxan ñeent rakk, waaye laa ba'daha déet gannaaw takkusaan. Nee na nga julli itam bala ngaa julli tisbaar nga jiital julli ñeent rakka, loolu itam bokk na ci li nga xam ne li ñuy dundale waxtu la, te itam ñëw na ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna la. Naka noonu itam boo jullee tisbaar ba noppi nga gunge ko ñeent rakk. Naka noonu itam bala ngaa julli takkusaan nga gàttandoo ko ñeent rakka, waaye ginnaaw takkusaan nag kenn du ci naafila ci mazhab Malik ci diggante takkusaan ba timis. Kon yooyu itam nee na yuñ mën a dundal waxtu la, mooy bala ngaa julli tisbaar daal nga jiital ñeent rakka, boo jullee tisbaar ba noppi nga tegaat ñeent rakka, bala ngaa julli takkusaan itam nga julli ñeent rakka. Yooyu nee na ci naafila yi nga xam ne naafila yi ñu yoonal la, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay ngëneel yu bari, dana ci dellusi ci kanam, yooyu ci la bokk. Wa hakaza naka nii ba'dal xisaa ginnaaw gee, naka noonu ginnaaw gee itam sopp nañ lool ku fa naafila lu tàmbalee ci ñaar rakka baloo man. Li nga xam ne mooy sunna nag mooy 12 rakka comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Loolu itam dana ñëw ci xaddis yi nga xam ne mooy tegtale loolu. Wastaxsanu rafetlu nañ tahiyatal masjidi nuyoob jàkka ba an muy ñaar bayyanu biral nañ ko. Naka noonu soo tabbee ci biir jàkka itam nga julli fa ñaari rakka bala ngaa toog nuyoo ko jàkka ji, loolu itam nee na rafetlu nañ ko lool. Te bokk na ci yi nga xam ne itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, wax na am na xadis boo xam ne bu demee ci Buxaari yi da nga ko fekk, wax ne isaa daxalal masjida fal yarka rakaatayni, mi ngi ci Sahihul Muslim itam. Waaye ne saa yoo duggee ci jàkka daal na nga julli ñaar rakk. Am na benn wax ne isaa daxala ahadukumul masjid fal yarka rakaatayni xabla an yajlis, bu kenn ci yéen duggee ci jàkka ne julli ñaar rakka bala moo toog, mooy nuyoo jàkka. Wal witru witar akadu moo gën a feddaliku xalal mashhuri ci lañ siiwee, min kulli sunnatin ci bépp sunna bi xayri suuri ci lu dul nar, mooy ci lu dul aw fen. Nee na witar itam ci sunna yi nga xam ne sunna yi naafila yi la bokk, mooy waaye nag mooy naafila gën a feddaliku ci mboolem sunna yëpp, ndax am na ci naafila yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko jëlal, léeg-léeg mu def ko léeg-léeg doo def, waaye witar moom mooy li nga xam ne mosu koo jëlal, mooy moo gën a feddaliku ci mboolem naafila yëpp. Te itam moom lañu war a mujjee ci mboolem julli guddi gi, mooy comme am na hadis boo xam ne dañuy wax ne ij'alu aaxira salaatikum witran, muy benn rakk lañ koy julli ginnaaw boo jiitalee safa. Safa nag mën naa nekk ñaar rakk, mën na ko ëpp, waaye witar moom benn rakk lay doon. War a xabu xemeem nañ fii rakkaatayni ci ñaar rakka lil fajri ñeel fajar, fa laysa tuqdaa deful fay xayruha lu dul moom fii maa ci la nga xam ne istahaara siiw na minan nawaafili ci ay naafila, fa tuqdaa def na ko fay li sawaal ba sawaal, mooy ba ci tisbaar, kama nazanik mu yaxale bii ci moom xaliilu xalil sunna waalike borom may. Nee na ñaar rakkay fajar itam mooy booy nodde bu fajar xaree nga julli ñaar rakka bala ngaa julli suba. Nee na itam bokk na ci naafila yi xeemem lool. Mboolem naafila yi sax wax nañ ne moom képp lañ ciy fay, waaye bu dul moom rek bu weesoo waxtum weesoo weesu na, waaye moom nag la tàmbalee foofu ba keroog tisbaar jot def na ko fay. Ne noonu la ko Cheikh Khalil waxee ci téeram bu siiw boobu nga xam ne bokk na ci téere yi gën a am solo ci mazhab Malik, mooy Muxtasarul Xalil, Xalil ibnu Ishaqa. Boo demee ci téeram ba nga fekk mu wax ne mboolem naafila yëpp Naafila ak ñaar rakkay fajar rek moom lañ ciy fay. Moom boo ko julliwut ci fajar ga biddanti, soo yeewoo tey waxtu wi nga yeewu nekk waxtu bu dagane naafila, mën nga koo jiital ba noppi doo ko julli ñaar rakkay farata yi. Wamantalaa ku jàng fiiha ci ñoom, bi maanaam fiihima ci ñoom ñaar, alam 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 nasrah ak alam tara, amin dana wóolu min kulli aadain ci bépp noon, tuddurru boobu dana lor, lam amin naruma. Nee na ñaar rakkay fajar yooyu danañ ci jàng Fatiha ak saar, wala am ñoo xam ne Fatiha dong lañ ci jàng, waaye nee na daal ku ci baaxoo jàng Fatiha rakk bu njëkk ba ak alam nasra, rakkam ñaar bi Fatiha ak alam tara, nee na ci bëccëg boobee Yàlla dana defal kaaraange ci sa diggante ak say noon, moo xam say nooni doomu aadama, say nooni seytaane. Yàlla dana defal kaaraange ba jenn lor du mën a bàyyikoo ci bëccëg boobee ci say noon jëm ci sa kaw. Wa sittun juróom benn rakka, aw sintaane wala ñaar rakka, aw samaane wala juróom ñett, waxta duha ca waxtu yor yor, istahabaha sopp na ko addayaanu fayaakon ma. Nee na julli yoor yoor itam lu Yàlla bëgg la, luñ xemeem la, lu bari ay tuyaaba la. Nee na nga julli ko muy nga julli ci juróom benn rakka ci yoor yoor, wala nga julli ci ñaar rakka wala ñeent wala juróom ñett, nee na lu ci ma doon lu bari ngëneel la, lu Yàlla sopp la. Wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mëstu julli yoor yoor lu ëpp juróom ñett rakk. Aysa laaj nañ ko ne ko, Muhaas moo ko laaj ne ko ñaata rakk la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli juróom daa julli yoor yoor? Mu ne ko daana ko julli ñeent rakka, bu ko soobee nag mu dolli ci li ko soob. Loolu mi ngi ci Sahihul Muslim. Bu dee Ummu Haaniya nee na moom bi fatxu Makka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam la julli yoor yoor, waaye gis na ko mu julli juróom ñett rakk. Waaye li wér mooy daana ko julli ñeent rakka wala juróom benn, waaye mosu koo julli nag loo ëpp juróom ñett. Kon loo man rek ñaar wala ñeent mooy li ci, ñaar mooy li ci gën a ndaw, juróom ñett mooy li ci gën a mat, juróom benn nag ñeent nag ñooy li ci gën a digg doomu. Moom itam ci ñu xemeem la. Kon lim na ay naafila yu bari yoo xam ne yu ñu yoonal la, yu bari ngëneel. Mu tàmbalee ko ci ñaar rakka yi fajar, ñeent rakka ginnaaw tisbaar, ak ñeent rakka njëkk tisbaar, ak ñeent rakka njëkk ngay julli takkusaan, ak ñaari rakka ginnaaw timis wala juróom benn rakka, 12 rakka ginnaaw gee sa witar, ak nuyoob jàkka, ak juróom benn rakka ci yoor yoor wala juróom ñett wala ñaar wala ñeent. Yooyu muy ay naafila yoo xam ne mënees na cee dundale waxtu yu bari ngëneel yoo xam ne yëpp sunna la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def. Mu ñëw nag ci wax seeni ngëneel ak tuyaaba yi nga xam nit mënees na ko cee jële. Mu ne wa man yusalli ku julli baa an ñaar bon dal maxribi ca ginnaaw timis, façon yoo jëfam ja yoon ma def na ko askanale li sax yi noxu bi ñeel jëfi tànneef yi. Nee na koo xam ne julli nga timis ba noppi daa ca tofal ñaar rakkay nafila, nee na jëfam jooju daal bu fekkee am na jëf duñ koy tollaleel mooy jëfi gaa yu baax ya nga xam ne ay tànneef lañ rek lañ koy tollaleel, mooy jëf na jëf ju rafet rafet joo xam ne dana jël tuyaaba ju bari rek la bëgg a wax. Soxna Aysa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan jiite timis ci jàkka ji, bu noppee jug daal di julli ñaari rakk. Loolu bu demee ci Sahihul Muslim ma nga ca. Mu ne wa man yusalli ku julli ba'daha ginnaaw timis waawan juróom benn rakka sabat sax na, wala muy fasilha te teqalewu leen bisu in ci lu ñaaw, xadalat yemoona moom jëf joojee loxo ñeel ko xibaadatan ak jaamu tafi dana dikk mustaxsana di lu ñu rafetlu xindal ilaahi fa Yàlla misla xaddi bay kem limu 12 sana ci at. Nee na koo xam ne itam da ngaa julli timis ba noppi daal cee teg juróom benn rakkay naafila yoo xam ne taqale woo dara seen diggante ci lu ñaaw, maanaam da nga waxoo ci diggante bi, jëfoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, maanaam daal da ngaa def see baax yaat sana rek jug taxaw julli juróom benn rakkay naafila yoo xam ne da ngaa sëlmal ci ñaari tegaat ci ñaar sëlmal. Ne loolu day ku ko def am nga tuyaabay ku jaamu Yàlla 12 at yooyu ñu rafetlu, mooy jaamu Yàlla gu rafet gu Yàlla nangu. Loolu Ibnu Maaja indi na ko ci téeram ba, muy hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tirmisi itam indi na ko ci kitaabu salaat.
Naka noonu Ummu Habiba itam jël na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tirmisi yu génn na ko ci kitaabu salaat. Muy xadis boo xam daal bari na ay riwaaya. Kon lu am solo la, lu am tuyaab la, ginnaaw bi nga xamee ne wax na yoonal gi ñu ko yoonal, waaye boo ko defee tuyaaba yi ci mën a jële. Mu ne wa man yusalli, ku julli, xabla sori njëkk tisbaar, arbaan ñeent, wa arbaan ñeent, min ba'diha ci ginnaaw ba, tatabbuha ci toftale, mooy ci toppale, xurrima araamaleef na jismuhu yaramam xalal niiraan ci sawra xadan ëllëg, wa yasraxu te dana gaaw ilal jinaani jëm àjjana. Waxoon na ci ginnaaw koo xam ne danga waxoon na ci ginnaaw ne bokk na ci ñuy dundeel waxtu mooy ñeenti rakka njëkk tisbaar ak ñeenti rakka ginnaaw tisbaar. Loolu itam am na xadis boo xam ne day wax ne Yàlla araamal na sawara ci képp koo xam ne saxal na njëkk muy julli tisbaar mu julli ñeenti rakka, ginnaaw tisbaar mu teg ca ñeenti rakka. Naka noonu wa in adam te neem saxal nga xabla asri njëkk takkusaan arbaan ñeent, yaram ko dana la yëram sul jëlaale borom màgga kun nekkal muttabiha di aju topp. Nee na itam bu fekkee da ngaa saxal bala ngaa julli takkusaan ñeent rakka, nee na da nga am yërmande Yàlla. Moom itam am na xadis bu xam day wax naan rahimallahu imran salla xabla al asri arbaxan, mooy Tirmisi yu génn ne ko, mooy Yàlla yërëm koo xam ne saxal na balaa julli takkusaan julli ñeent rakk. Kon lu bari tuyaaba la itam. Wa man yuxaafis, ku sàmmonte adduha yor yor, fa innahu na ko moom yaxfazuhu dana ko sàmmonte moom, mooy dana ko sàmm rek almawla Yàlla, mooy almawla kilifa ga. Wa yuxli te dana yëkkati, mooy dana kaweel sa'nahu mbiram. Is ngir tafi dana dikk moom julli gu yor yor fil qiyaamati ci yawmal xiyaam, su ma taqulu topp mu wax yaa rabbi ya sama borom saaki fulaanun diw la, hëb mayal laxoo ñel ko alwusoola egg ga, mooy tàbbi àjjana. Li annahu ngir na ko moom xafisani wattu na ma fi dunya ci àdduna, kon fa fasu wattu ko haahuna fii fa faasa texe na sax yaa ci ay jëf. Nee na julli yor yor moom bokk na ci ay ngëneelam, képp koo xam ne sàmmonte nga ak moom di ko def te bañ koo bàyyi, nee na Yàlla dana sàmmonte ak yow, dana la wattu itam, dana kawel say mbir. Ndax ëllëg yawmal xiyaam ko julli yor yor ci boppam dana ñëw seere ñi nga xam ne ñoo sàmmonte woon ak moom te fonkoon ko, mu tinu leen ràmm leen seen kanam borom. Ay wax Yàlla ne ko kii diw sàngam la, ku ma fonkoon la ci àdduna, daan sàmmonte ak man, mosuma bàyyi. Kon nag maa ngi lay ñaan nga wattul ma ko fii te sàmmonte ak moom te may ko ak texe. Wa in tudayyiha bu ko sànkee, taxul dana wax yaa rabbi yow sama borom saa kii dayyaani sànk na ma am si démb, mooy ci àddina, kon fa day yi nanga ko sànk li saa ngir lii. Nee na bu fekkee ne koo xam daa sàggane woon julli yor yor nag, julli yor yor day wax ne kii de musuma fonk, daf maa sàggane woon, kon nag Yàlla nanga ko sàggane. Kon laa bëgg a wax rek ngëneel li nga xam ne sànq maanaam fonk julli yor yor am na ko, mooy ëllëg yawmal xiyaam da koy seere ci kanam boromam. Wa kawnuha ak nekkam moom julli yor yor ak sara di gën a bari min samaani ci juróom-ñett rakka, kariha sib na ko ba'du sawil ashaani lenn ci waram xel yi, mooy borom xam-xam yi rek la jubloo. Nee na sib nañ julli yor yor nga koy def lu ëpp juróom-ñett rakk, ndax mosuñoo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wees juróom-ñett rakk. Kon ne loolu sib nañ ko li xul fihi ngir ak wuuteem sunnata sil maxaali sunna borom kawe ga, alayhi Yàlla nekk ci moom aska salawaatil waali gën jaa sell xéewali kilifa ga muy Yàlla, wala ali ak ñooña, wa sahbi ak saxaaba ya, wal ummati ak xeet wi jamii mboole seen. Maa faaxa li fekk kawe na soo rusdin boroom ak njub, moo tiixin ko eju topp sunna wala eju topp Yàlla, satto yaan boroom ak mbewte wala boroom ak réer. Nee na daal julli yoor yoor sim nañ nga koy ëppale juróom-ñett rakk, ndax daa wuuteeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla dool teraanga xéewal ci moom ak ñooyam ak saxaabam ak mboolem xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu wasalaam gu sax goo xam ne li fekk ki nekk ci njub te topp Yàlla, li fekk mi ngi kawe ki nga xam daa bew te jaar ci yoonu réer rek, salaatu wasalaam Yàlla nekk ci Yonent bi xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wayin yakun ndem nekk na moom naafila nag fi layli ci guddi, fal ijhaaru béral ga moo gën. Aw kaana wala mu nekk fi nahaari ci bëccëg, kon fal israar Yàlla ko. Ne boo dee naafila guddi sopp nañ nga di ko biral, mooy boo ko yàlla woon itam yàqu naafila ga, waaye biral gi lañ sopp. Naka noonu soo dee naafila bëccëg nga di ko yàllu, naafila guddi dañ koy biral, naafila bëccëg dañ koy yàllu. Waaye nag boo ko safaane woon Def safaan itam yàqu ko, mooy boo naafila guddi boo ko yelwoon du tax naafila ko yàqu, naafila bëccëg itam soo ko biraloon du tax naafila ko yàqu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.